Waaw mbokk yi, alhamdulillah. Comme ginnaaw waa ji di Chérif Mballo, ginnaaw ba mu sosolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ab xadis, nee na xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, Abu Daawud, Musnad Imam Ahmad, Bayhaqi. Mu ne xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci ay nit ñoo xam ne dinañu ñëw, seeni xel day gàtt, seeni at day néew, dañuy wax wax yu gën a rafet, waaye ñooñu dañuy génn ci lislaam comme fett nu muy génnee ci xeej. Mu ne seeni ngëm Yàlla paasewul seen bullu yi. Mu ne dañuy rey waa lislaam di bàyyi jaamukatu xërëm yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooñu foo leen fekk nag leen rey. Yonent bi mu ne man su ma leen fekkoon bu ñu daje woon dinaa leen rey. Xadis bi nii la ñëwee ci Buxaari ak Muslim, nii la ñëwee. Waaye waa jii di Chérif Mballo moo ku ñuy wax Lamine Sall, ñu dem yokkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ni waxu ko, ñu yokk ci biir xadis bi loo xam ni doo ko fekk ci Buxaari, doo ko fekk ci Muslim, doo ko fekk ci Abu Daawud, doo ko fekk ci benn téere xadis. Luñ ci yokk mooy nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ñooñu bokk na ci seen melokaan dañuy yar sikkim di cëkkal seen tubay, kassu lixya muqassirina thiyaab. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu da ko cee wax. Léegi nag ñaar yi mu ci dolli na yonent bi moo ne ñooñu bokk na ci seen melokaan dañoo am sikkim di gàttal tubay. Loolu moom Chérif Mballo mii moo ko fay, moo ko ci yokk, waaye loolu yonent bi waxu ko. Lu tax mu yokk ko ci mooy dafa am ñu bëgg a créer, dafa am ñu bëgg a jaxase ak àdduna bi, am ñu bëgg a jaxase ak jullit ñi, moo ñii di dund sunna wala salafiya, ñoom ñu leen di wax alwahabiya, ñoom ñooñu la bëgg a jaxase ak àdduna bi. Moo tax jaral na ko mu fenal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waxloo ko lu mu waxul. Waaye xadis boobu képp ku jàng dellu leen ci téere xadis yi moo wax, téere yu ñu bind ngir xadis defal ko chaîne ba ci yonente bi, doo fekk benn téere xadis boo xam ne ñaari baat yi mooy ñooñu dañuy cëkkal di am sikkim, doo ko fa fekk. Ñoom ñoo ko ci yokk, ndax ñoom jaral na leen ko, ñoom fenal yonente bi jaral na leen ko. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp ku ma fenal te tey ko na préparer chaise am biir safara. Comme moom mi Chérif Mballo ak Lamine Sall, ñoom ñoo tey lu ñu def, ak yenn suufi yi, du ñëpp nag, mais yenn suufi yi nga xam ne ñoom noonook ahlu sunna ak contre ahlu sunna ak créer ahlu sunna, ñu mel ni ñoom maam Cheikh Mbacke, ñoom loolu jaral na leen, ñoom amuñu problème, ñoom xam nañu ni ñii ay chiite lañ, xam nañ ni ñii dañuy saaga Aboubacar, di saaga Omar, di saaga Ousmane. Waaye comme que ñoom dañoo contre ahlu sunna rek, mën nañ jàppalante ak ñoom. Bu yoboo nañu saaga Aboubacar, nañu saaga yaay Aïcha, ñoom loolu seen yoon new ci. Ñoom lu leen yittee rek mooy nañu ànd ak ñoom di xeex ahlu sunna, mooy waa AIS ak ñu mel noonu. Léegi ñu wax leen, ñu ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay diglee góor na yar sikkim, ne góor na cëkkal tubayam, ba pare contre, ba pare tourné di wax ni ñu mel nii seeni melokaan bokk na ci dañuy gàttal tubay di cëkkal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digal gàttal tubay ak yar sikkim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na izratul mu'min ila nisfi saaq wala xaraj fi ma baynahu wa bayna al kaabayni, mu ne wa ma asfala al kaabayni min al izaari fa fi nnaar. Ci beneen riwaaya izratul mu'min, mu ne lii di tubay yu góor wala yëre góor, mu ne ci digg yeel bi la war a yem. Bu dee bu demee nag ba paase digg yeel bi amul problème, na nekk ci diggante digg yeel bi ak dojoor gi. Mu ne lépp bépp tubay yu góor wala yëre góor bu paase dojoor, mu ne loolu safara la. Yonente bi naka lay waxee di bépp tubay yu góor bu paase dojoor safara la, ba pare ñëwaat naan bokk na ci melokaanu ñi képp kuy cëkkal rey leen ko. Moo lay won ne ñoom ñoo ko fen di ko ci sos. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis, lu mu wax mu ne ufu liha wa qassu shawarib xaaliful yahud wa nasara. Mu ne yéen góor ñi yar leen seen sikkim yi, bàyyi leen ko, guddal leen ko. Mu ne ngeen wàññi seen moustache yi.
Mu ne yéen góor ñi wàññi leen seeni moustache, guddal seeni sikkim, ngeen wuuteeg yahud yi ak nasaraan yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lii la wax. Comme ñii di cëkkal seen tubéy di guddal seeni sikkim, sunna la ñu topp ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Moom mii nag mu ne yonente bi moo ne foo leen fekk kuy cëkkal tubayam ak di guddal sikkimam rey leen ko, moom moo ko ci sosal yonente bi, moom moo ko duural yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu maa ngi leen koy wax, képp ku jàng na dellu ci téere xadiis yi, ñaari yi mu tudd amu ci. Ñoom ñoo ko ci yokk ngir rek bëgg a jaxase nit ñi ak ahlu sunna yi. Comme loolu ab fen bu leer, gis nga ni laaj nañ ko ko depuis sànq waaye mënu koo indi. Léegi nag ñu wax leen nag waa ji mooy kan, Chérif Mballo mi ñii di wax lii, ñii fan lañ bokk. Dañ leen di jox benn vidéo ngeen seetaan ko, bu ñu paree ngeen ñëwaat. Di ngeen gis ci vidéo bi mooy chiite yi nga xam ni kii ñu doon waxal ci la bokk. Chiite yi ñoom ñoo nekk nii ci vidéo bi, nee na ñooy dañuy tuubloo benn waay, mais ba ñuy tuubloo waa ji xam la lañ ko wax? Dañ ko ne waxal ni maa ngi seede ni ashhadu, maa ngi seede ni anna Aba Bakr, kii di Abu Bakr, Abu Bakr nga xam ni ginnaaw yonente bi moo gën ci xeet bi, xeetu yonente bi ginnaaw yonente bi moo ci gën, mooy papay yaay Aïcha, di papay soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ci biir ba muy tuubloo waa ji, nee na waa ji waxal ashhadu, maa ngi seede ni anna Aba Bakr wa Umar wa Usmaan, mu ne waxal maa ngi seede ni Abu Bakr ak Umar ak Usmaan ay yéefar lañ, te ñoom bu ñuy deewee dañuy sax sawara. Dégg nga de, ba mu koy tuubloo loolu la ko wax, neel waxal maa ngi seede ni Abu Bakar ak Umar ak Usmaan ay yéefar lañ. Xoolal ñett ñii ginnaaw yonente bi, ñett ñii ñoo fa gën. Yonente bi tudd na leen ci xadis ñett ñii ne ñoom ñu ngi aljanna. Yonente bi bañ ko laajee koo gën a bëgg, mu ne Aïcha. Ñu ne ko ci góor ñi, mu ne baayam di Abu Bakar. Chérif Mballo mi ak chiite yi nee nañ Abu Bakar mu nga sawara. Parewul de, mu ne ko neel maa ngi set wecc ci Abu Bakar ak Umar ak Usmaan ak Hafsa ak Aïcha. Mu ne neel maa ngi set wecc ci ñoom, ndax ñoom ay yéefar lañ te bu ñu deewee sawara la ñuy dugg. Chiite yi nee nañu suñu yaay Aïcha, nee nañ soxna yonente yépp ñu ngi sawara ba mu des kenn muy Xadija. Ñoom nee nañu soxna yonente, ñu yonente bi takkoon, chiite yi nee nañ ñooñu baaxuñu, ñu ngi sawara. Xool leen vidéo bi rek di ngeen seetaan. Waa ji nee nañ ci kéefër la jóge de, waaye dafa jóge ci kéefër tàbbiwaat ci kéefër, ndax dañ ko saagaloo ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme vidéo baa ngi noonu, loolu lay firi. Nee na ñooy dañoo tuubloo waa ji. Ci biir tuub bi ñu ne ko waxal Abu Bakar ak Umar ak Usmaan ak Hafsa, Hafsa ak Aïcha, ñoom ñaar ñëpp ay soxna yonente bi lañ. Hafsa ak Aïcha ñoom ñaar ñëpp ay soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Xoolal Omar ibnul Xataab, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu amoon yonente bu doon ñëw sama ginnaaw Omar lay doon. Ñoom siit yi nee nañu Omar yéefar la. Vidéo baa ngi nii, ba ñuy tuubloo waa ji loolu lañ ko saa ne ko waxal loolu. Usmaan Ibnu Affaan nga xam ne daa takk ñaari soxna yonente bi, ñaari soxna yonente, ñaari doomu yonente bi la takk, muy Roqaya ak Ummu Kalsum. Ñoom ñaar ñëpp Usmaan moo leen takk. Dafa yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko njëkk a may Roqaya, mu faatu, mu may ko Ummu Kalsum. Mu ne ko su ma amoon beneen doom bu jigéen naa la ko may yow Usmaan, ndax Usmaan moo takk doomu yonente bi di Roqaya. Roqaya faatu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mayaat ko Ummu Kalsum, Ummu Kalsum faatu. Yonente bi ne ko su ma amoon keneen naa la ko may. Kooku tey siit yi nee nañu kooku yéefar la, bu deewee safara la jëm. Ñii ñoo bon. Gisoo leen ci vidéo waa ji ba mu paree nee na, ba mu paree ba mu neenooy ba mu tuubloo waa ji ba pare nee na laanatullahi alayhim, mu ne yàlla na leen yàlla rëbb. Nee na yàlla na yàlla rëbb Aboubacar, Omar, Ousmane ak yaay Aïcha ak yaay Hafsa nga xam ne ay soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ, sallallahu alayhi wa sallam lañ. Laa hawla wala quwwata, laa hawla wala quwwata, ci luñ ci jaaraat. Comme ñii ñooy siiti waa ji ñu doon waxal nii ba mu fenal yonente bi, Chérif Mballo mii fenal yonente bi, fii la bokk, fii la bokk, ngeen xamee ko noonu waa Sénégal. Comme mbir maa ngi noonu, yàlla ñu yàlla musal te jubal leen. Wallahu aalam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.